يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد رضي الله عن المؤمنين، لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل سكينته عليهم.
Au-delà de ça, julli bi nga doon julli mooy lan ak lan mooy njëriñam nga xamante ni bu ko defee ñun dinañ ko mën a tasaare après ñu jot ci.
Waaw, d'accord.
Kon bismillah, ñu ànd ak imam Aliou Cissé, imam mosquée Sacré-Cœur.
Waaw, waa Cheikh bi, waaye tam tey da ngaa làqatu. Tey ñëwal kay, noonu kay fi, dama bëgg nga bokk ci waxtaan bi. Nee déedéet, kay fi, noo toog, non, toog, toog, toog. Dama bokk kii moom sama gars baax, waaye Cheikh bu mag la, il faut ngeen interview ko. Daayira bu mag a mag la yor sur le plan international. Kay fi de, ñëwal nii Cheikh bi, non, ñëwal nii rek, ñëwal. Yow xam nga yow ñàkkoon laa seen moo tax toogal. Kii Cheikh Souleymane Sall la tudd. Militaire la woon nag, colonel la, waaye da ko doon làqoo rek. Leneen na ngi ci moom. Yàlla amul fi kenn koo mën ci tur Yàlla. Man maa ko jàng, waaye moo ma ko dàq. Il a des daayira partout aux États-Unis, en Europe et partout. Su ngeen paree mu barkeel bu soobee Yàlla ngeen interview waale. Bismillah. Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon fa tabarakallah, question bi nga laaj ñëwoon nañ ko sànq, waaye ñu ñëwaat si julli gi à part ajuma ji fa tabarakallah ak koor gi nga xam te ni Yàlla farataal na ko ci doomu aadama yi, wax ko suuratu Baqara, ah, yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaama kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquuna. Mu ne farataal naa ci yéen julli ak ci koor, waaye nee na woon nag nekkul lu bees. Am na ñoo xam ne ay xeet yu leen jiitu woon daanuñu woor. Kon nag koor gi nag seen njëriñ dong lay doon. Ba demee ba ca aaya ba nag moo wax ne képp koo xam ne nag yaa ngi feebar, may nañ la ba nga wér nga fay. Képp kuy tukki, may nañ la ba nga dellu si nga fay. Waaye nag fa mu ko terminé mooy wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuuna. Su ngeen xamoon njëriñ yi ci koor, bu ngeen feebaree di ngeen jéem a woor su ngeen ko mënee. Waxun kenn nag mu xaru. Su ngeen tukkee di ngeen jéem a woor, ndax avantage yi ne am ci biir koor gi, su koor gi passé du ngeen ko amaat. Donc au moment où vous compensez les manquements, vous n'aurez plus les mêmes avantages. Mooy li ma expliqué sànq ni y a des magasins boo leen rombee dañuy def diminution de prix, rabais, mais du premier au 15, mais à partir du 16 nag les anciens prix reviennent. Noonu la. Kon nag koor gi la nga ci am ci ay njëriñ, su koor gi passé booy fay avantage yowoon ca koor gi dootoo ko am. Kon fa tabarakallah moo tax mu ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Kon koor fa tabarakallah obligation la ci julli bu ko mën, waaye nag Yàlla dugal na ki yërmande kii tukki ak ki feebar ak ñi nga xam ne seen condition physique mayatul leen ñu war ba faaw ci kàttanu Yàlla. Waaw, kon ñoom itam da leen exempté, waaye exempté bi leen exempté mooy bis bu ne day jox muuru koor koo xam te ne woor na, koo xam ne woor na dañ koy jox muuru koor, maanaam mudd 1 kilo 800, sinon nga dajale yëpp. Gis ngeen zakatu fitri lu am solo la. Képp kuy jullit rek wàccu na, képp kuy jullit rek, ñi woor ak ñi wóorul, mais ñun exempt sax ñoom obligatoirement dañuy jul, dañuy indi rek. Après Cheikh Souleymane dina ko ñëw ak yéen fa tabarakallah, obligatoirement, même le bébé qui est né, mais bébé bi nga xam ne mi nga soog a judd nii, kenn ngénte ko, kenn tudd ko, ah, bu fekkee judd na avant nu julli rek, Yàlla ne na gën nañ ko génne mburum koor, rawatina ñi nga xam ne dañ ciy dund. Donc même ceux qui sont exempts. Li ki topp mooy leetu xadar. Xam ngeen leetu xadar di ki Yàlla wàcce, ndax saaba yi ñoo gis ci benn téere, saaba yi ñoo gis ci benn téere comme quoi am na benn juif boo xam ne doon na jaamu Yàlla 1000 at, 1000 ans la ko Yàlla fay nag, mu kéemaane loo ci saaba yi, ñëw ci yonent bi, ñu ko ñun de lii ñu gis nii fa tabarakallah, waaw, doon na ñaan sa borom li mu fayoon juif bi mu fay ñu ko.
Ci la tàllal nag loo xam ne tedd di ñaan borom. Ba mu ko ñaanee nag, Yàlla wàcce ko nag ni ko: inna anzalnaahu fi laylatul qadri, wàcceel naa la laylatul qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr, xam nga lan mooy laylatul qadr? Man yonent bi daf ko ne déedéet, mu ne ko laylatul qadr xayrun min alfi shahr, moo gën junniy weer, moo gën junniy weer, ndax li ciy wàcc ci guddi googu rek lay wàcc. Tanazzalu malaikatu wa ruux, malaayka yi dañuy ànd ak Jibril foofu, ruux foofu Jibril lay firi, dañuy rang. Gis ngeen guddi laylatul qadr, na ngeen seetlu boo jékki-jékki sa yaram daw rek nga xam ne malaayka nuyu la, ñoo nga lay nuyu, ñoo nga sàbba ak yow, ñoo nga naan salaam salaam, yal na jàmm wàcc ba keroog fajar ñu delluwaat. Kon li ci nekk moom amul genn guddi goo xam ne mel na laylatul qadr. Mi ngi wàcc bon ci weeru koor, ci guddi dimanche jëm lundi, muy laylatul qadr boobu. Bi ko topp muurum koor, expliqué woon nañ ko, mu ñu dellu si muurum koor muy la zakat di ramadan. Mi ngi commencé guddi laylatul qadr, ci lay commencé, mi ngi jeex le jour de la fête avant d'aller à la mosquée. C'est une obligation, la zakat du ramadan. Qu'est-ce qu'elle sert? Elle valide le jeûne. Képp koo xam ne génne woo muurum koor, ne la woon ni wóoroo, ndax sa koor dañ ko suspendre entre ciel et terre ba keroog nga koy génne. Te nag ku ko génnewul ba dem julli ji, au lieu de 1 kilo 600 wala 1 kilo 800 ba 2 kilo 200, ndax la zakat du ramadan ba elle est composée de trois poids: 1 kilo 600, 1 kilo 800 et 2 kilo 200. Mais la religion, la charia, la loi musulmane n'aime pas les insuffisances. Voilà pourquoi mu dàq 1 kilo 600, n'aime pas les excès, mu dàq 2 kilo 200. Il a pris le juste milieu qui est 1 kilo 800. Lii mooy indi 1 kilo 800 bi. Ku mën tam bu la neexee nga def 1000 francs par tête, du bu manqué rek, tubaarkàlla. Donc zakat bi mi ngi noonu, ci lu ñu koy génne, le produit le plus consommé pendant le mois de Ramadan, la ëpp ca la nga doon dunde ci weeru koor, ci ngay génne muurum koor. Nan ñan nañu koy jox? Mooy ñi nga xam ne ñanu la ñu am doyu leen te rus nañoo yalwaan. Même y a des fonctionnaires ñoo xam ne mën nañ jox muurum koor, la ñu am doyu leen te rus nañoo yalwaan. Su dul noonu nag, ñi yalwaan porte à porte wala nga yóbbu ko ci jàkka ja. Waaye imam ba nag, ba mu sant Camara, ba mu sant Sakho, ba mu sant Kébé, na ko jox ñi nga xam ne yàlla nag, ba mu sant tam Badiane, yaa ko dugal sa bopp, na dugal sa bopp. Waaw, na ko jox ñi nga xam ne moom la ñu yelloon. Kon ñooñu, le jour de la fête, ñooñu dañoo war a feetu les nécessités. Donc nan lañ koy teel a jox? Laylatul Qadr lay commencé, ci la ëpp la nga doon dunde ci lañ koy génn. Wax nañu poids bi, wax nañ tam ñu ko war a jox. Li ko topp nag mooy saa tasbih. Saa tasbih mag fay faat ñoo yem, wax nañu ko sànq, mooy saaba yu bari indi nañ ko, Abi Hurayra indi na ko, Ali Abi Talib indi na ko, Aïcha indi na ko, saaba yu bari indi nañ ko, Omar indi na ko, ñoom ñëpp indi nañ fay faat ni nga xam te ne yonent bi dénkaane na ko à la avance sa disparition. Am na téere yu ko indi, nañ seet Jawaahiru Xams, page 140, page 44. Benn nitu yàlla boo xam te ni fa tabaarakàlla kenn kenn werante ko, te taalibe Cheikh la woon, Cheikh Ibnu Arabi, taalibe Cheikh la woon, indi na ko ci Jawaahiru Xams, ci Jawaahiru Xams indi na ko page 44, ñu bàyyi ci xel. Miftaahu Saadati Abadi, Alhaaji Cheikh Alhaaji Aboubacar Fodi Fuuti, kooku taalibe Cheikh Omar la, ñu ko gënoon a jege, indi na ko moom tam ci Jawaahiru Xams. Jaami Ibnu Mashri, Jaami Mashri azim, borom téere bi moo ko tudde boppam, Ibnu Mashri tudd, moom tam moo ko defar, mi indi na ko ci page 144. Kon loolu mooy fayfaat. Fayfaat ak saa tasbih ñoom ñoo ànd. Kon ku gëm saa tasbih war ngaa gëm nag fa tabaarakàlla fayfaat. Waaye nag buñ bëggee wax dëgg nag, lu ko yaatal ci Sénégal mooy sunu maam ji baax ji, maam Thierno Dramé, moo ko fi yaatal. Moom ci boppam nee na ma ba ma jëkkee julli fayfaat fii, alaaji, ma ne ko waaw, mu ne ma ñeenti nit la ñu woon, man mi jiite ak ku ñuy wax bon Papa Gallo Thiam, xëy na xam ngeen ko, ancien trip sauteur, papaam Ousmane Thiam. Waaw, ñett taalibeem daal ak borom kër ga maam Birame Niang ak ku ne Ousmane Thiam, ñoom ñoo ko fekk woon. Waaye gis ngeen tey jii, waxuma lu bari nag, lu waaye mën a wax tam ci mën nga ko gis ba pare nga soog a dem gëstu téere yi. Léegi nag yaatu nag Sénégal, c'est normal, yërmande Yàlla dañ ko yaatu. Même su cheikh bi may wax nii, gis ngeen ki ngeen gis nii, sëgg bi ma sëgg nii, dara la de ci kàttanu Yàlla, ñu ngi koy ñaanal tur Yàlla doon ko intéressé nag. Maamam dañ daan nekk ba 3 heures du matin, te en ce moment c'est un officier de l'armée, un officier de l'armée, il est colonel. Mais Yàlla da nga moo ko sax fii ne boo demee États-Unis, Europe, fu ne am dafay daay sant Yàlla. Waaye gis nga yoon de bu soobee Yàlla, moo tax ma ne ko mun gis ngeen jàkka ji moo doon entrepreneur bi, plan bi ñu defaloon daf ko modifié, Defaat ko paan bi mi ngi ne ba pare jël àllam bi ki def nag ba tubarkàlla. Li ma wax ma ne ko diina ji amul sant, amul tur. Xam nga ku góorgóor rek Yàlla dimbal la. Ci la nekk nag ba tubarkàlla. Kon defe naa si daal d'autres questions à poser, yaa Moussa.
Recommandation À l'endroit de ceux qui vont suivre après l'élément.
Ah. Ah waaw, en endroit li ma leen di digal rek moom mooy le laboureur ba waxoon rek: évitez de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Un trésor est caché dedans. Gis nga man des fois les anciennes récitations moom lay xutba. Xam nga, un riche laboureur sentant sa mort prochaine fit venir ses enfants et leur parla sans témoin. Sans témoin. Gardez-vous de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Un trésor est caché dedans. Je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage vous le fera trouver. Remuez vos champs dès qu'on aura fait, creusez, fouillez, bêchez, ne laissez nulle place où la main ne passe et repasse. Fii liñ fi doon Sénégal mooy ay maam yu baax, ay nit Yàlla yu baax yoo xam ne ñu ngi ci biir suuf, waaye seen jëf, seen jëf dafa ba mukk. Xam ngeen sunu maam yu baax yëpp Alxuraan tudd na leen. Malheureusement gaa ñi ci ëpp interprétation nu mel ni yaa Moussa Camara, nu leen neex, waaw, nu leen neex. Bu ñu ubbi juma maam Sëñ Tuubaa la bii, juma murit yi waarate na ko.
Masaalikul Jinaan.
Non, bii nii, bii nii.
Masaalikul Jinaan.
Non, waxuma bii laa wax, bi ne fii ci koñ bi.
Ah, ok.
Waaw, xam nga am na seen jumaa bu ne maa teg pose première pierre bi, maa ko tam inauguré. Sëñ bi dafa jóge Tuubaa ne ma yaa nekk ilimaan bi. Ma ne ko dee bàyyi ma ma yam fee rek, ñu ngi tudd fii benn ilimaan. Wax naa ko ba bi ma ko nee sa maam Alxuraan tudd na ko. Mu ne ma sa maam, ma ne ko waaw. Man ko ci Alxuraan. Man ma ah, loolu de man xam ko. Professeur bi ma ànd man ma ah, kii directeur université la de. Wax ko fa mu ne, man ko ah, ma ne ko déglu ma, man ngaa firi waaw. Ma ne ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa zakara kathiran wa lamma ra'a al-mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu wa ma zaadahum illa imanan wa tasliman. Xam nga sunu borom yonente bi la tagg, waaye moo ñëw ko ni le prophète n'est pas parti. Bu nga ko doon posé question, mu ni ko lan? Mu ni minal muminina rijalun sadaqu. Yàlla nee na minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila liyajziya llaahu sadiqina bi sidqihim wa yu'adhiba almunafiqina in sha'a yatuba alayhim inna Allaha kana ghafuran rahiman. Warada Allahu alladhina kafaru bi ghayzihim lam yanalu khayran wa kafa Allahu almu'minina qitalan wa kana Allahu qawiyyan aziza. Waaye Yàlla mu ne yonent bi dem jëli kat mun il y a d'autres qui l'ont remplacé. Je les ai décorés trois fois en médaille d'honneur. Minal mu'minina, ils font partie des meilleurs croyants. Rijaalun rijaalu laay sont des hommes de Dieu. Saddaqoo sont véridiques. Waaye gën a ki maam Sëñ Tuubaa, maam Alaaji Maalik ak seeni morom gën leen ci biir, ñu ngi ci biir rek. Te li ma koy jàng yëpp comprendre ma ko. Xam nga fan laa comprendre? À Paris. À Paris la ma aay bi firi boppam. Dama romb benn cimetière, Panthéon. Xam nga Panthéon mooy fan? Les grands rois de France ñëpp fa lañ leen suul. Pompidou fa lañ ko suul. Ma romb, ma gis ñu ne aux grands hommes, la patrie reconnaissante. Te ma ni mu waay mu ne rijaalun sadaqu ngi ni. Waaw, ndegam ñi jun ay jullit, waaye ñu ngi am ak kóllëre ña leen yëlifoon bu yàgg. Waxuma ñun ñi nga xam ne li nga suñuy maam indi, li nga maam Sëñ Tuubaa indi, maam El Hadj Malick, maam Cheikh Sadibou, sunu maam, maam Cheikh El Hadj Dramé, sunu maam Abdou Cissé ak ñi mel ni ñoom ñëpp, maam Cheikh Omar Fouti Toutou ba ji suñu maam El Hadj Abdoulaye Niass. Xoolal li ñu indi, maam Limaamu Laay, xoolal li ñu indi. Kon kay ñii kay Yàlla nee na maa leen décoré trois fois en médaille d'honneur. Ils font partie des meilleurs croyants, sont des hommes de Dieu. Lépp lu ñu mas a wax dëgg la, seen bakkan mosul too ñëw. Kon kay Yàlla tudd na leen, waaye prime ak interprétation bi la Cheikh Tidiane Sy doon wax Al Maktoum naan nuru sa jamono, nuru sa baay, nuru sa jamono moo ko gën, parce que boo nuru sa jamono doo mën a jëflante ak waa jamono. Moo tax nag ñun ñuy démarrer xutba yi ñu koy traduire en français. Léeg-léeg bu ñu paree ma ne étudiants yi: est-ce que j'ai pas réveillé Victor Hugo? Ñu ne ma non, non, imam. Ma ne si j'ai réveillé Victor Hugo aussi, vous me pardonnez. Je sais que tout le monde soit que ñu mën a saisir xutba, parce que le sermon doit être axé sur l'actualité de la semaine. Gis nga tey jii ñu ngi xutba ci fay faat. Xam nga lu tax? Parce que moo xew ci kii. Xutba ci koor gi parce que ñu ngi ci fin bi.
Léegi xutba ci Laylatul Qadr, ah, xutba ak salaat tasbih ak salaat ak fayfa, parce que mooy actualité bi. Jumaa yëpp tey ji ci loolu la ñu war a xutba, parce que le sermon doit être axé sur l'actualité de la semaine. Li xew ci semaine bi ñëpp ci la ñu war a xutba. Kon loolu tabaarakàlla, je m'arrête là. Su ko defee nga ñëw ci waa Cheikh Souleymane. Non, présenté ko.
Mu dolli ci kàddu.
Ah.
Mu dolli ci kàddu.
Déet, non, àll non, ki xool kilifa nga, da nga am ay daayira partout dans le monde entier. Il faut sa daayira yi dégg la, ñu xam te ni fii nga nekk tam ilimaan nga fi. Voilà.
Oh, mais imam bi bu waxee ba pare kenn.
Waaw, mais moom maa la jox ndigal sa baay.
Li ñu bëgg rek mooy mu jox mu defal ñu ñaan. Ñaan ñun ñi ko fekkee. Boo wàññee rek dina indi ndax ñaan gi dina nangu wala déet nit ñi rek ñi fi nekk. Parce que ñi fekkee ñaan gi ñoo ko war a fekkee.
Chiffre la am na fi mu nekk nii, bu la waxee nombre.
Ñi julli fii ñëpp. Ak ñi fekkee ñaan gi. Bu ngeen xooloon ñi julli x la. Ñi ko fekke mën nañ leen a compter. Il y aura beaucoup d'appelés et peu d'élus. Les élus nag ñun la. Waaw, boo demee surat 56, Yàlla wax na ko suratul Waqiyaat. Nee na am na waa les gens de la droite ñoo ñu fi julli se woon. Ñi julliwul waxu leen mooy les gens de la gauche. Léegi nag ñi fekke ñaan gi nag ñooy saabixoona saabixoona ulaa'ikal muqarrabuun. Yàlla boole nañ si ñoonu si kàttanu imaam, si ñaanam ak si léppam. Moo tax imaam bu waxee rek dañ ko bàyyi mu ñaanal ñu tëj, ñu dem ak suñuy tuyaaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi xaatimi nasiril haadi wa ala alihi hakadri miqdaaril azim.
Am nga benn taalibe fii nee na bàyyi nam sa daayira la bokk.
Ah, mu ngoog, est-ce que askaru salaatul
Ah, da ngaa wax ca kaw li ma Babacar Diop naa ba ma ne mara bu ñaan ma ne ko su ma ko mën fàttee fàlle, mu ne ma non, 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 il faut chanter. Waaw, ko joxoon ñaan.
Ñu def fatiha ak salaatul fatiha, ñu dugal suñu yéene yëpp te ñu dogu na Yàlla dina.
Ah, man de am naa yéene, nga ma yéene waale de, man tam am naa ay soxla.
Ku nekk na dugal soxlaam. Yàlla mu ne boo dogoo rek ma dogal.
Ñu dugalaale jaar yettu sama jarbaat ba wax ba nga xam ne.
Incha Allah.
Kon tubaarikàlla moom tam am na aajo. Ak chéri bu ndaw bi. Allahumma salli.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Ñu ñaanal Ousmane Faye tam sama jarbaat bu baax a baax la fa tubaarikàlla, yal na ko Yàlla fay.
Amiin. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamu wa salaamu wa salaamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fekk déwén yu bare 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 bare.
Waaye